Ndombo tànk def jëf ji ñu def nii, jëf ji nga xam ne def nañ ko tey, muy indi appareil échographie jagleel ko waa poste de santé Sam. Dafa nekk benn jëf boo xam ne rek day dolleeku ci actes yi nga xam ne yàgg nañ ko posé au profit des Kaolackois et plus particulièrement des Samois. Ku ñu xam xam ne suñ ñëw tey ci poste de santé bi du guléet, xaaruñu ba élection jot ñu doog fee ñëw. Dañoo ñëw fii bu dara nekkulee dara, ba nga xam ne benn échéance électorale amul. Ndax nag nit amul lenn lu dëkkuwaayam, te ñun Saam la ñu Yàlla dëkkale. May ñaan képp ki nga xam ne rek Kaolackois yi nekk ci diaspora yi am lu leen Yàlla mën loo, ñu continuer. Xam naa ne sax ñu ngi ciy jàpp, waaye ñu gën a continuer ci développement dëkk Kaolack. Ndax nag développement communautaire jaruñu ci xaar nguur wala dara. Kon képp ki nga xam ne Kaolackois nga rek, ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci Kaolack, ndax Kaolack war na wees fii nii. Suñ activité yooyu noonu, suñ acte yooyu noonu lañ bëgg a yaatal fépp ca Kaolack nangaan, waaye tamit saxal ko fi. Moo tax ñuy samp suñ nënd ci élection yi ñu jëm. Tey jii nii askanu Sénégal, rawatina bu Kaolack nangaan, ñëpp xam nañ ne suñu souci numéro 1 mooy souci santé. Nem sax souci santé yooyu noonu dafa am lu ko dafa am soubassement, parce que assainissement bu su jaaroon yoon, santé bi du poser noonu problème. Waaye ñëpp xam nañ ne santé souci la fii ci Kaolack nangaan. Moo tax à chaque fois damay am fierté di am contenté di ci intervenir, ndax nag suñ ci intervenir mooy sauvé nañ ay vie, te ku sauvé benn vie rek ne ni sauvé na askan wi yëpp.
Mbég ak kontaan la ñu am gannaaw ba nu jotee matériel bi nga xam ne moo nekk matériel échographie bi nga xam ne Ahmed Youssouf Bengelloune moom moo nu ko may, gannaaw ba ñu sàkkoo ci moom ay demande yoo xam ne ñetti jafe-jafe am na fi. Benn bi jiitu moo jëm ci wàllu foos yi, bi ci des moo nekkoon lu jëm ci wàllu ambulance ak échographie. Moom nag mu ne sama doole may na ma ma jagle leen échographie boo xam ne bu méngoo ak jamono bu mucc ayib, ci xayma ci xaalis toll ci 3 millions ak gan wàll, maanaam 3 millions 500 mille. Mu jënd ko, indi ko, may ko poste santé, may comité développement sanitaire bi, ngir ñooñu jublu ci faju jigéen ñi, jigéen ñi nga xam ne dañoo wanu lor, waaye jigéen ñi xam ne dañoo am jafe-jafe jëm seen wàllu biir, feebar yi mel noonu. Moo tax président Ahmed Bengelloune ne danaa taxaw ci loolu, dimbali leen ci ba ngeen mën a saafara bëgg-bëgg ba nga xam ne askan bi ñoo ko bëgg. Moo tax tey jii ngeen ñëw fekkee ñuy jot appareil échographe bi nga xam ne ci xayma 3 millions ak gan wàll la ko jëndee. Li mën a jur mooy xam ngeen ne Saam dafa nekk quartier boo xam ne ci digg la nekk, ci digg bi la nekk. Saam dafa nekk quartier boo xam ne bare bi fasantikoo la ñuy jógee di ñëw di faju ci fii. Mais bu ñu ñëwoon ami jafe-jafe ci wàllu biir, am jafe-jafe ci wàllu ëmb ak imbi, te ñu amoon te ñu buñ soxla échographie dañuy paas lu toll ci ab distance boo xam ne dana toll ci ay kilomètres lu ko ëpp. Mu nekkoon jafe-jafe bu méttee métti métti. Tey Ahmed Bengelloune ñëw yombal leen que ñu war a ñëw fii ci Saam jënd li ñuy jënd te duñu am benn faju li ñuy faju, duñu am benn jafe-jafe. Buñ soxlaa wàllu consultation échographie def ko, duñu am jafe-jafe. Buñ soxlaa wàllu également prise en charge, duñu am benn jafe-jafe. Kon jàpp ne jumtuwaay gi jumtuwaay goo xam ne la dana dimbale, mais dana permettre maternité bi mu gën a mën a jël en charge li nga xam moo nekk ay question jafe-jafe.